Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Yàlla nga wér barke maam. Ñun yow rek la ñuy topp, barke Alxuraan.
Na ñëpp àgg suuf.
Bamba. Maa ngi lay déglu Fall.
Waaw waaw.
Yaay sunu ndey maam sunu baay. Baay góor ba baabooy day borom. Yaay sunu ndey maam sunu baay. Baay góor ba baabooy. Day borom. La ilaha illallah. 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 Xëy na barkeelu bi daa mënul ñàkk ngir ñu béggale ko soppe yi ak am di jàmm yi wëllëre yi, waaye ñi tàmbali woon nañ yóbbu ba man mii jël war a jox bàyyi ko mu feeñal yéene, ndax damay bañ ñenn ñi ñibbi du ma dégg. Te bari na si ñu bari boobu ba léegi ñu ngi may laaj kañ ngay jël, waaye Cheikh.
Ablaye fàtte ko.
Cheikh Ibra Faal suuru Maam Sey Njaay Segu dee jaam ñi fa ne la ilaha illallah Faal, la ilaha illallah, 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 la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.